Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. First of all, let me say good evening to you all and welcome to this Sare Birom Hall here. And of course, I want to equally welcome my GDC Executive Committee members that are here present. This press conference is going to be in local language for the benefit of majority Gambians, but journalists have the right to ask questions in any language they feel asking. Before we start discussions, I would first of all beg your indulgence. Today we have a great loss. One of our elders, who is the father of my desk officer of the North Bank region, Honorable Ablai Jallow, lost his father. And I almost canceled this press conference because it's a very big loss to us. And if you allow me, then we can all together make prayers and pray for him. May his soul rest in perfect peace. Thank you.
A minute silence, please. Prayer. Amen. May his soul rest in peace.
Okay, thank you very much. Mbokk yi, my greetings to you all. Tey ñu ngi daje fii bugg a waxtaan ci affaire situation buñ nekk ci Gambia. Today's press conference daanaka dina dem ci ñaari fànn, and that is more ci luñ observe for what is happening right now in this country, and perhaps put questions to the current government, and if need be, put some recommendations forward for a possible solution to the challenges that we are all facing today in this country. Kon su melee noonu, dinaa jéggalu ci nuñ ko mun di bugg di defee waxtu bu nekk. Wax neexut, jubluwaay bi yëpp pour mu baax rek la for di Gambia. Ene bi yëpp pour mu baax rek la pour Gambia bi. Leneen lu fa feeñ lu dul loolu, na boroom xam ne nekkutoon ene bi. Intention bi mooy, what can we do as Gambians to have a better Gambia? Lii kese lañu soxla. Maa ngi nuyu mboolem ku fi teew, both you the journalist ak mboolem kuy seetaan ak Gambian bi fu mu nekk ci àdduna bi, both in and outside this country. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di jéggalu ci ñëpp, di jéggal ñëpp. Su loolu weesoo, dinaa bugg a ñu start with the security situation of this country. Bu election bi passé ba léegi, Foog naa benn interview laa amagum. Su loolu weesoo, awma ak kenn interview. Waxtu wax nag dafa jot, te gom ne rek am nañ kàddu yoo xam ne ni war nañ ko sànni ci biir réew mi, bu ko defee mu nekkal ñu ñun yëpp njëriñ. The security situation ci Gambia bi umpatut kenn ci Gambia li xew ak li nekk di xew. Gambia buñ xamoon, the Gambia that every Gambian was proud of, ekkati boppam bi ci kaw ne "I am a Gambian", nekkutoon dara. It was all because of the peace and tranquility that every Gambian and those living in the Gambia were enjoying. Tey loolu amatut fii. Benn Gambian tëddatut nelaw, benn Gambian doxatut ba waxtu bu ko ne fekk xelam a ngi dal, benn Gambian yónneetut doomam sax mu expect ne doomam bi dina dellu si. Kon Gambia boobu tiitlu na te dafa raglu. Te ñun yëpp, whether ñu ngi ci biir nguur or not, whether we are directly affected or not, the moment am benn bakkan bu ñàkk ci biir Gambia ci loo xam ne ni du feebar, Yàlla jël bakkanam, du dara, waaye ay nit la, ida ñu dugga sa kër, jël sa bagage, sàcc sa alal, dellu rey la, oo ngeen am ay issues seen diggante, ngeen reyante. Loolu is getting too much in the country. Te that being the case, dafa bokk ci loo xam ne ni bugga naa cee waxtaan ak the President of the Republic, mooy President Adama Barrow. Situation bi ci réew mi, maa ngi koy oo na jóg mu takka ndigam, xam ne Gambians vested their trust and confidence in him, moo tax mu toog ci office boobu. Kon su fekkee ne toog na ba gis tey Gambia mu ngi mel ni mel, kenn amatul safety in this country, loolu war na koo jaral mu jóg, sol daalam, takka ndigam, def loo xam ne ni loolu la Gambian si expect ci moom. Loolu maa ngi ko cee oo. Xam naa nag dafa am ñim dénk place yooyu, both the Ministry of Interior and the Ministry of Defense. Waaye office am boobu, dinaa ko wax ne office am boobu mooy monitor mboolem loo xam ne nii mu ngi dox ci biir Gambie. Te bu mu toog ci office boobu rek, ñu ngi koy jox information mu gëm ci loolu. Maa ngi koy wax ne 90% of the information xëy na buñ koy jox is fake. Because gëw ma ne ndax moom ci boppam sagoom la pour ñu gis ñu ngi rey Gambian si left, right and center. Yaakaaruma ko, fooguma ne sagoom la. Kon moom moo amee doole bi to stop this immediately. He have the powers. Security buñ xamee woon Gambia, peace and stability buñ xamee woon Gambia, ñi taxoon loolu am ñu ngi fii ba léegi, doomi réew mi lañ. Gambians putting on uniforms, both men and women, jaay seen bakkan pour aar réew mi so that ñu mun a am jàmm, ñu julli waxtu bu ñu neex, ñu dox waxtu bu ñu neex, Ñu tëdda waxtu bu ñu neex, ñu eew waxtu bu ñu neex, ñu dem fu ñu neex, fekk kenn tiitul. Loolu mu ngi fi. Ñi taxoon loolu am, they are still here. Kon changes lañ am si presidency bi, waaye su fekkee ne président lañ soxla tamit, ba léegi président mu ngi fi. Kon lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? We have the security personnel that we need to help protect the lives and properties of the people of this country. They're here. If it is about a president, ñu ngi am président. Kon lan mooy problème? Somebody somewhere is not fulfilling his obligation. Kon moom na oo ñim dénka wàllu kaaraange bi. And I'm sure mu ngi am security advisors, or he have security advisors, and which I believe ñu ngi meet waxtu bu nekk. But the outcome for what we are seeing and what Gambians are experiencing right now is not encouraging. Te lii nekkut affaire loo xam ne ni biir néeg la, sakatuma mun nga koo noba. Today you have how many media houses that you have here? Tey lu xew sooy saxat sa biir néeg sax mu ngi ci àdduna bi. Kon amul dara lu nëbbu for what is happening in this country. Is it encouraging people from outside this Gambia ne Gambia is a safe haven? I don't think so. Kon am na lum ñu mun a yaaxal. Li ma bugg a wax président Barrow mooy na jóg. Gambien see ko fa teg, kon bum ragal dara, bum gëstu dara, bum doppal ko kenn bot, na def li mu war a def. Let them call him all sort of names. Waaye the lives and properties of the Gambian people matters. Kon maa ngi koy oo again, na jóg mu def li war. If need be, na use the Gambia Armed Forces with the police. Security dina am ci dëkk bi. Security waruñ ko mun a compromise. It is not something that you can compromise, because Yàlla moo ñu binda, binda ñu baax, binda ñu bon. Loolu mënuñ koo génne suñ biir. Waaye that is why you have security. People putting on uniform, police ñëw na fii, arrest la léegi, takka sa loxo, yóbbu la. Du dara de, loi bi la, respect bi la. Waaye du wut ne moom malayka la mbaate Yàlla la. Non, nit la comme yow. Kon ndeke dafa am loo xam ne dénk nañ ko ko, li ko empower, li ko may doole bi pour mu ñëw téye la, yóbbu la soo yaaxee loi. The same power buñ jox kooku, moom président bi ñu ngi ko jox power bi ko gën a fort, parce que ñooñu si ronam lañ nekk. Kon maa ngi koy oo na jox the Gambia Security Forces all the logistics yi soxla with motivation, ñu jàppale ñu aar suñu réew. On the issue of ECOMIG forces in this country, dama bugg a mu toog seetluwaat. Man dama foog ne the presence of ECOMIG forces named peacekeeping forces in the Gambia is not doing any good to us. Instead, it's doing more harm than good. Moom, he have his reasons for having those foreign security personnel here in the country. Na am ba léegi su ko neexee, na am foreign security forces in this country. Waaye let them not be called peacekeeping mission, because we are not at war. And that alone can discourage investors, because wherever fi nga déggee peacekeeping mission rek, kon am na lu fa nekk. Ñun xam nañ ne suñ diggante fii benn xeex nekku fi from 2016 to now. Benn xeex musul fee am. But why do we need to have peacekeeping mission in this country? It's not a problem.
Na dem have security from Malaysia or from China, from India, from Senegal, from wherever. I have no problem with that. He have his reasons for doing that. Waaye li ma bëgg a wax mooy tur bi peacekeeping mission ci biir Gambia, loolu dafa am signal bu moo yónnee ci biir àdduna bi. It's like fii dafa am xeex te benn xeex nekkul fi. How do you want to encourage an investor to come and invest in your country when it is not safe? Man ak yow xam nañ ko, waaye somebody that is outside this country, kooku naka la moo xamee ne fii problème amu fi? Ci kaw loolu yaa ngi dégg ñu ngi rey nit ñi every day, left, right and center. Nañ bàyyi suñ xel. Dama bugg a mu toog xoolaat ko. Na am sécurité bu ko neex, it's fine. Waaye mission bi dafa war a end léegi. Mission boobu dafa war a jeex. Gis naa the current director of SIS. Xëy na dina laaj for a little bit more clarification on what he means with for the last 5 good years, what he mean about that. What does he mean about that? Loolu man bëgg naa koo xam te, and I think war na leeral loolu, because dama gëm ne even the FBI am nañ mandate to arrest, unless and until the SIS in the Gambia is just like the CIA, nga xam ne dañoo joxe information and make analysis for whatever crime or whatever reason. It's fine. Waaye nañu leeralal foofu lan moo tax mu wax ne moom for the last 5 years, because mu ngi wax ne now they have competent, intelligent security personnel, well trained. It's fine. This is what we need. Loolu lañ soxla ci Gambia. Waaye ne ñoom arrestuñ for the last 5 years, lan la miin ci loolu? Because dafa mel ni ma am suma watchman ci kër gi, every day su ma xëyee ñëw oo su ma eewoo ñëw, mu ne ma: "Hey boss, tey dama la géntal génta boo xam ne ni yow da ngaa gudda fan de." So meaning kooku, instead of mu toog di ma aar, di aar suma kër, déedéet, he was sleeping. Bugguma faa passé nag, comme que xaw ma lan la miin ne ñoom arrestuñ kenn for the last 5 years. Xëy na seen way of operation, because I'm not an intelligence officer. Waaye question la boo xam ne nii maa ngi ko koy laaj te war na koo mun a leeral Gambian si. Su fekkee ne they are mandated and have the powers to arrest, kon security baa ngee leak. Moo tax su ma neexee ma ne reye bi yëpp, you know, armed robbers yi left, right and center mu ngi bari ci dëkk bi. Kon they are entrusted with a responsibility te we as Gambians are expecting them to fulfill those responsibilities. Beneen bi ma bugg a ñëw mooy this issue of new birth certificates. Boobu tamit bugga naa the Ministry of Health ñu gën a leeralal nit ñi lan mooy seen jubluwaay ci affaire birth certificates yi. It is good pour ñu introduce a digitalization system, because dafa bokk ci party manifesto GDC. Waaye nu ñooy doxalee dafa am loo xam ne ni xel daf ci ñaaw ci man, that's my opinion, waxuma loolu la. Moo tax maa ngi leen a oo pour ñu gën a leeral affaire birth certificate yi le, because kayiti alkaali ak kayiti chief war na laa mun a jox birth certificate ci li ma dégg, if I am right, if I am getting them right. Waaye sa passport or your identity card, da nga soxla your parents' documents. Is it not going to be a form of denying some citizens their rights? And encouraging on the other side ñi indi alkalo certificate rek or chef certificate, you are entitled to one. Dama bugg a Gambian si ñu bàyyi suñu xel bu baax de. This is a very sensitive area. Your identity card, your passport were all printed by your authorities ak seen ay machine. Yow amuloo benn machine sa kër. Dafa am process bi nga jaar pour nga mun a get an identity card and a passport and a birth certificate. Ñeneen ñi sax dañoo ñëw ak seen newspapers. Waaye sometimes dañ leen a deny, di leen laajte ñu indil leen seen kayiti papa, seen kayiti yaay, seen kayiti maam ak all what not. Dafa am li ma bugg a Gambian si bàyyi xel. Man ci suma gis-gis, I may be wrong, waaye to prove me wrong, ñoom ministry bi ñooy génna ñu ne ma, "Mama Kandeh, you are wrong," te dinaa nangu if I'm wrong. Bés dina ñëw in this country, dinañ put documents before you and you are asked to vote on referendum. Majority Gambians or original Gambians will vote no. Waaye dinañ leen overcome. Dama bëgg ngeen déglu suma wax bi, da ngeen dégloo ko xel. Dañ bàyyi suñu xel. We have no problem introducing digitalization system. Waaye nañ njëkkee with people that are holding our national documents, both identity card and passport. On the other side, they create a market for few individuals, because lii tamit commencé nañ di ci laaj ay 300, 500 from people. Demal indi 300 ma stampal. What are we trying to introduce here? We need more clarification on this. And I'm calling on the Ministry of Health. Nañ génn ñu gën a clarify nit ñi. Man de, until then, maa ngi reserve suma boppa ak anybody koo xam ne ni mu maa déglu. In fact, su fekkee ne mënuñoo leeralal nit ñi, nañ ko stop for now. O ñu seet ñoo xam ne ne ñu ngi am valid documents, Gambian documents, ñu joxagum leen those birth certificates. Health insurance is very good. Waaye nag, sooy wax health insurance kay, nga amagum lopitaan. I'm wishing them, te bugga naa gis health insurance am ci dëkk bi with fully furnished hospitals nationwide. Maa ngi leen koo éene. Also, equally, maa ngi oo the Minister of Health and his ministry. Dead bodies yoo xam ne ni ñu ngi leen fi denca for 7 good years in containers. Ñu ne xàmmewuñ néew yooyu, dead body yooyu. They are unidentified dead bodies, 7 good years now. Loolu kese denca leen, am na ñoo xam ne nit Yàlla lañ, in a container for so long. Loolu tamit nañ ko xelaataat, dimbale woon Gambia. Ak luñ mun a ñàkk identify nit, it is just too long for a process pour ñu def li ñu war a def, ñu am the order from the court. 7 good years is just too long for that. Kon nañ ñu jàppale ñu resolve that problem. Ladies and gentlemen, on the issue of failed projects in this country, am na benn bés our president demoon na on a surprise visit, if I can say. He was not happy and that he was disappointed. I was equally not happy and I was disappointed too. Whoever was faulty ba project boobu demut nu mu waree was a disappointment anyway. Su fekkee ne side government la, was a disappointment. Su fekkee ne si side contractor la, was a disappointment. Kon maa ngi oo Président Barrow ba tey na xam ne office am bi moom mooy monitor. Moom mooy monitor mboolem loo xam ne ni mu ngi dox, mboolem koo xam ne yaa ngi ronam. Bu mu ragal dara, na def li war. Bu mu demee visit project boobu ba mu wax ne he was disappointed, dafa waroon a romba si yeneen project, he will be equally again disappointed. Sometimes nag soo waxee ñu ne opposition. Oppositions are Gambians. Te ñiy wax loolu, they are not better Gambians than us. Ñun suñ leen gënul, ñoom mënuñ ñoo gën. Waaye dafa am luñ dee bugg a dugal ci boppi Président Barrow. Dama laa wax ne sa opposition mooy koo xam ne ni yaa ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg, waxul la dëgga, di la fenal, ba pare di la praise, praise boo xam ne ni jaru ko. Kooku mooy sa opposition. Because at the end of the day, soo duggee si xamba gi, moom dafa toog mu taxaw fële, yow kenn nga des foofu. Tey soo buggee protest sax, ñu ne the opposition are behind them. It's like amul benn Gambian koo xam ne ni am na right to protest, fekk amul benn opposition bu nekk sa gannaaw. Nañ bàyyi façon politics yooyu. Opposition bi am nañ right, if they want to protest, ñu protest, soxluñ ci ndimbali kenn. But I believe the Gambian opposition are peace-loving people. Su fekkee ne protest rek la woon, Gambia bi xam na ne after the presidential election ñu nanguwuñu woon results, te mënoon nañ génn ñu protest, but no, we choose peace over violence. Kon Gambian politicians are peace-loving people. But again, on the other side, every Gambian have the right to protest whenever it is necessary. Na Président Barrow xam ne ñi lay wax ne ñooñu opposition ñoo nekk seen gannaaw, ñu ngi laa mislead. Ñooñu bugg a protest, oo leen ngeen waxtaan.
Opposition bi waxtu buñ buggee protest dinañ génn te protest te kenn mënu koo tere, waaye defuñ ko. Soo li ma la bëgg a wax mooy projects yooyu nga doon commencé di wër, continuer ko. Anam soo yaa ngi romba Banjul Airport bés bu nekk, $14 million dañ ko spend foofu, ñu ne on renovation only, renovation. Yow da nga fekk airport taxaw ba mu baax, ñu ne dañoo renovate. Fine. Ñu ne xaji jamono mooy jàppa njomboori jamono. Jamono dafa change, war nañoo change ak jamono. And they went to spend $14 million, ñu ne on renovation. Su ndox ñëwee ci airport boobu, waxuma la dafa senn, waaye dafa sotteeku, dafa tuuru. Where you put $14 million? President Barrow na dem seet the cooling system in that airport ak machine boobu, fan lañ ko jëlee ak fuñ ko jëlee, naka lañ ko amee. You see, lii yëpp soo jekkee njiit danga ko war a seetlu. Doo joxee di resources rek nga toog, ñu ngi laa indi report and for you everything is okay. Sometimes everything is not okay. And that is why today this country is faced with challenges yoo xam ne bu ñu Yàlla jàppalewut pour ñu génn ci dafa métti. Because liggéey bi nekkatul maa ngi liggéey pour réew mi, déedéet, ku nekk rek mu ngi yàkkamti xaaral ma buub yóbbu suma kër. What about ñi amul access to that? Ñi amul access pour buub ni ñooñu di buubee, kon ñooñu dañooy dee. Because loolu luñ bokk ñun yëpp la. Ñu tere la ko, tere ko sa njaboot, tere ko sa dëkkandoor, benn nit buub yóbbu. It's unacceptable. Kon again, President Barrow, jógal nga takka sa ndigga, xool sa government. Na nga dem yoon yi ngeen wax ne da ngeen ko defar, especially in Niumi, the quality road, and in Sabach Sanjal, the quality road bi fa nekka, demal nga seet ko. Sometimes bul ànd ak none of these contractors, ayal sa own consultant who is unknown, nga ànd ak moom. Surprisingly, ñu wax la lu xew. Even yoon bu ñoo def nii, ñu ne di OIC summit, nga dem seet the quality road luñ start agum yépp lu war a seetlu la. It is rather unfortunate, some time ago am na non Gambian kuñ jox contract pour mu defar benn yoon. Cycle sax waa ji amu ko, dafay call ci biir Gambia bi fii, bugg a rent ay machine, ay tanks, ay bulldozers, lu nekk pour liggéey yoon. Xanaa kay su fekkee ne ku nekk dañ laa jox pour nga liggéey yoon kay, kon ñu bàyyi ko fii rek, jox ko Ousmane Bate Souleymane, moom it mu dem renti truck ak tankers, defar yoon, en yoon rek. This is not the way. Kon Président Barrow, maa ngi laa ooyaati nga seetluwaat système bi. Man de bëgguma Gambia bi fail, bëgguma nga fail, because soo failee Gambia mooy fail, te Gambia su failee dama equally fail. Kon takkaatal sa digga, nga xam ne again that office should be monitoring anything, everything that is happening in this country. Even this tax collection, that is a long process, process boo xam ne du lu gaaw, because nguur amul benn nguur boo xam ne mun na dox daw without tax. And I'm sure perhaps with your new ministry, that is the Ministry of Communication and digital economy, they will help to change the tax collection procedure. Waaye yéen nay dangaa encourage Gambian si seen boppa. For example, mun nañu wax ne Mr Samba su collecté receipt am yi for the whole year, su fekkee ne 1,000 dalasi la spend, dinañ ko delloo 300 mbaate 400. Benn receipt dootul réer Samba. Kon fu mu jënd rek soxla na receipt, because xam na ne he is expecting something in return. Kon meaning yaa ngi encourage Gambians yi, benn tax du rëcca, because loo jënd rek soxla nga receipt. Strategy la. Years back, ñu ne soo foree butéeli Coca-Cola nga yóbbu ko ci bitig bi, da nga am 10 bottles mbaa transu. So everybody was collecting. Benn butéel doo ko fekk ci mbedda bi ñu sànni, because xam nga ne soo ko foree yaa ngi am dara. It's a way of motivating people. So fu jaar ñu create system yooyu. Kon ñu ngi sentu ba tey takka ndigaam, gis ne changes bi war a am ci biir réew mi am na. I know it's not easy. Perhaps ñun ñu nekk ci biti dinañ foog ne it's that easy. Waaye again, minu ne xamuñ ci dara o mënuñoo indi suñu ideas. Fu mu jaar mu takka ndigaam bi de, soo ragalee bot doo fees boppa. Di moment nga ragal xool bot, boppa moom doo ko fees. Yow yaa laajte ñu jox la réew bi, jox nañ la ko. If you need our support, we will support you to move this country forward. Man, I am not an opposition boo xam ne nii bugga naa gis suma réew tàkka because nekkuma ci system bi. No. The examples are there. I don't wait to be a president pour ma war a contribute my quota towards national development. I don't have to be a president because dama ko bugga rek, waaye xaw ma ndax Yàlla def na ma ko. But one thing I know is that I'm a citizen. Yàlla def na ma citizen ba pare, and I have a responsibility then. Kon whether I am a president or not, man dama am role bi ma war a play in my country. Te dama bugg a dunda ma bàyyi a legacy. Kon you see, ñun amuñ that grudge ne nekkuma ci government bi, government bi dafa war a tàkka. Déedéet. Because su tàkkee ñun yëpp la ñuy tàkkale. Barrow is not my enemy. I'm not his enemy anyway. He's my rival. Te benn président du fa toog mu nekk suma enemy man. Muy moom, muy keneen. Te if I become a president, I'm not an enemy to anybody. I want to work with everybody. Kon ba léegi na takka ndigaam bi, mu xam ne am na liggéey. Mu dellu yurndu the issue of this procurement. Dinaa ko jox benn example. Perhaps it's 2, 3 years ago. Am na waxtu buñ jëndee ñu ne fertilizer, some few power tillers ak some tractors few, ñu paak leen fële boori Yundum Police ci benn fence foofu. Dem naa ba foofu. This is 2, 3 years ago. And I was able to access the document luñ jëndee bagage yi. Pour ma waxal ko rek ne dafa war a bàyyi xelam. Ci document boobu binda nañ fa a bag of fertilizer, mu ñoom ñu ngi ko jëndee 1500 dalasi. Parce que loolu lañ dugal ci boppam, loolu moo nekkan ci document bi. Waaye is that logic?
Nga jëndee a bag of fertilizer 1500, nga war koo jaay 700. Is that logic? Is that logic? Kon something is wrong somewhere. Waaye dañ koo use pour mu ñu naan ko nga baax ko because yow da nga baax, instead of yow yaa fayal nit ñi the 800 difference. It was never like that. Power tillers yooyu ak tractors yooyu, fu ñu ko jëndee Dakar fii la ci loxo benn Chinese. Tryoon naa ba am number boobu. When I started questioning the Chinese, he ring off his phone, nangoo tuta jël suma call. I'm not an intelligent officer. He have them, I believe, all over the country. Some of these things, fu mu jaar mu use leen. He need to have facts, real facts, not fake. Bu National Assembly bi commencé di invite ministers, I think everybody was very happy because they were exercising their rights as members of parliament and functions of that National Assembly. Li ma bëgg a wax President Barrow mooy, whether he is with those members of parliament in the same party or not, na xam ne those people are there for the interest of the Gambia. Keneen kuñ fa oo ñu start di la question, di la praise, they are not doing it because they have something against you. But in fact, they are helping him. Am na loo xam ne mënul koo def, ñooñu mun nañ ko koo defal. So it's gonna be a collective responsibility. Where I saw the Minister of Agriculture, I believe, ñu laaj ko tender bi naka lañ ko defee, ñu ne ñu indi tender bi yëpp, ñoom ñëpp ku nekk 3000 la indi. So naka lañ tànnee kenn among those? Naka lañ tànnee kenn among those? Tender am na, kii mu ne 3000, man ma ne 3000, kii mu ne 3000, ñun ñëpp 3000 lañ wax. Léegi ñoom naka lañ amee kenn si among us here? We need more clarification on that. I did my homework. Am na compagnie yoo xam ne ni contact naa leen, CIF Banjul 1200 a bag of fertilizer. Waxuma ñoom buñ jënda de, man suma contact, a bag of fertilizer CIF Banjul 1200 dalasi. Kon here comes the role of, again, the SIS director. You don't have to arrest people, as you said, which I still have a question. But na ci gaay jàppa. Barrow cannot do this. That is why you have the cabinet. That is why you have the intelligence, you police, the army, everything. Ku nekk dafa am responsibility buñ la jox. Su fekkee ne defuñ seen responsibility, nañ leen daaxa ñoom ñëpp. Loolu kese moo fi des. Waaye Gambian si sonna nañ. Dunda bi seer na, ragalatuñ kenn, ku nekk lu la neex ngay def. Da ngaa dem si bitik léegi-léegi nga laaj dara, ñu ne la 10 dalasi. After 5 minutes nga génn rek delluwaat foofu, ñu ne la 15 dalasi. Réew su nekkee amul kenn kuñ ragal, kenn faalewul sa morom, dafa tas. Te waxoon naa leen Gambians, ma ne leen gas nañ pax ñu dugal fa Gambia, buñ nangu ñu tëj ko. Nobody wanted to listen. And today everybody can call Mama Kandeh, waxal lu may wax. Do I have anything to say? Foog naa ñun ñëpp a ko bokk a gis what is happening. Waaye fii, I'm not trying to blame. Maa ngi waxtaan ak Gambians yi, but especially those that are in government, especially those that we have entrusted with positions and paying them monthly salaries, giving them all they need to perform their duties. Unfortunately, realize wuñ ne ndax am na kuñ teg ci place. Li jar a bàyyi xel. Su loolu weesoo, again, xam naa journaliste yi fu mu nekk nii, Ñu ngi yàkkamti laaj questions, waaye maa ngay jégalu rek tuuti rek. I'm all yours today. Fii ba 12 o'clock, soo leen sonn duma sonn, and I'm ready to answer any question boo xam ne ni xam naa ko. Lu ma xamul rek naa leen wax ne xaw ma ko. Bu leen ma mere nag ci loolu, dégg nga. Ci fi may ñëw next is that maa ngi oo nguur gi again. But before coming to that, there is this famous petrol issue in the Gambia. Very famous. Very expensive. Drivers yi strike nañ fi 2 days, xaw ma 3 days, ñu ngi toog ñu ne duñ dawal suñu wàññiwut fuel or checkpoints yi ak yooyu. It's fine. I have seen the Ministry of Finance on one of the, I don't know, Kerr Fatou or Fatu Network, benn la ci yooyu. Ñu ngi doon waxtaan, jéem a wax Gambien si li xew. I think my brother Nyang Njie was there, one of the biggest critic of this government, waaye keroog moom nanguloon na gaay. It was okay. But man, I still have a question to that. Because man xam naa ne fuel dealers yi per litre 50 dalasi la. Lañ mooy egsee fii. 50 dalasi xëy na som butut. Then they have 5 dalasi margin. Loolu ñoom, loolu mooy seen profit per litre, 5 dalasi. So meaning loolu dafa dem mu nekk 55 dalasi. 50 dalasi buñ jëndee ak 5 dalasi seen margin. Government indi seen ay tax, seen ay sarta, konte ko, konte ko, konte ko ba mut 72 dalasi. From 55 to 72. Ay sarta yoo xam ne ni la fuel dealers yi war nañ ko matali. Suñ ko mutalee, bu ko defee ñun ordinary Gambian dinañ fay loolu. That is why ñu jëndee fuel bi loolu 55 dalasi, 5 dalasi bi mooy seen margin boobu, mooy profit yi fuel dealers yi ak seen capital bi mooy 50 dalasi. Then from 50 dalasi to 72 dalasi, is it 18 dalasi or, dimbale leen ma, the good mathematicians. 22 dalasi? No, it's not 22.
72.50.
72.55. That is 17 dalasi.
17 dalasi.
17 dalasi. It's like the journalist, no, but none of you is a mathematician, eh? Then 17 dalasi boobu moom la moo égal xaalis bi to 72 dalasi. Waaye léegi li président Barrow war a laaj léegi o waa man li may 79 dalasi jaay par litre, 7 dalasi difference boobu fan la, kan moo ko yóbbu ak fan la aju? Because ñële am nañ seen 5 dalasi, nguur gi seen taxi ak lépp am nañ 17 dalasi, but there is 7 extra dalasi plus boo xam ne is not accounted for.
O amut fenn fuñ ko indicate ne Samba moo ko moom mbaate Souleymane moo ko moom. That's 7 dalasi. We need clarification on that. So da nga gis ne 7 dalasi kooku boobu sax moo ëppa fuel dealer bi li mooy am 5 dalasi. 17 dalasi goes to government. But again, an extra 9 dalasi boobu fan la moo dem? I'm not accusing anybody. We need clarification. And I'm sure fuel dealer yi jëluñ ko. Kon am na fu mooy dem, te fu mooy dem foofu lañ bugg a xam. Kon Président Barrow again na bàyyiwaat foofu xel. Lu nekk ci gémmiñ bi dafa bari. Waaye duñ ko fi mun a jeexal. The last point bi ma bugg a wax mooy maa ngi oo nguur gi again. Am na investors yoo xam ne nii maa ngi leen naa invite ci Gambia bi ak struggle bu rëy, because perhaps until they are here, they are not convinced. I don't want to say reasons, which we all know anyway. Waaye si ñaari fànn agum, perhaps dina mun a dem ëppa loolu, waaye si ñaari fànn laa leen bugg a invité gum. Benn, ñu jàppale ñu, ñu am a sizable fertilizer producing plant in this country. Fertilizer producing plant ci Gambia bi fii, so that suñ dëkka, suñ béykat yi dinañ mun a afford fertilizer te dellu dinañ ci mun a export. Loolu benn la ci. Ñaareel bi, dinaa bugg a gaa jàppale ñu, ñu am fii a brewery, brewery boo xam ne comme Banjul Breweries bu nekkoon fii, ñun defaratuñ benn Coca-Cola fii mbaate Fanta or any other drink. Together dinañ mun a use suñ mango yi ak suñ oranges yi, ñu mun koo process ci biir Gambia bi fii with other drinks. Ñun yëpp fii lañ jógee, xam nañ mango season fii, foo wiiree biir Kombo, mango yaa ngi tëdd ci suuf si di yàqu. Kon loolu tamit dafa bokka ci xelaat bi ma am pour ma encourage leen ñu ñëw. I was thinking of a digitalization hospital. Waaye loolu du yomba def because ñun ñemeñatuñ loan yooyu, loan boo xam ne mënuloo génne revenue at the end of the day. Te for now xam naa government is struggling so much, moo tax ñu ngee ñoppati ku nekk, ñu ngee ñoppati fu nekk pour mun a génne tax. Lu tax dañ dem en seen boppa luñ antanut. That was all wrong advices. I don't want to get into that. Perhaps one other day dinañ ci waxtaan. Waaye lii ma wax ni dafa bokk ci agriculture.
Ba pare ñu stop the blame or the blame game. Waxtu bu nekk we have to look for an excuse, lii moo tax jafe-jafe bi am nii. The moment nga experience benn jafe-jafe, pour war ngaa plan pour ëllëg, but planning bi lacks a lot. When they came in, the excuse was we inherited a system of dictatorship 22 years. Everything they talk about Yahya Jammeh. It's fine. Pass it, the next thing is COVID-19. Now it's Ukraine-Russia war. Aren't we not planning? Can't we plan? What is stop us from planning? What is stopping us? Sorry. What is stopping us from planning? Russia ak Ukraine fu ñoo xeex, loolu su ñu waree teree maalo bu ñu war a lekk, kon ñun ñoo ko def. Ni ñoo ñu def ñu liggéey ba ñu war ñoo supply, ba ñu yaakaar leen ñoom pour dundal ñu, te ñun ñu am suuf si, we have everything we need in this country. Kon the blame game must stop. Lii suñ fault la. Yàlla defal nañu lépp luñ soxla, waaye nag Yàlla du ñëw béyal ñu, Yàlla du ñu dem jëndal machine indi. Yàlla du def loolu de. Li mun moo ñu jox ñu suuf si, jox ñu àll bi, jox ñu ndox bi, te def na ko. Lu ci des si ñun la. Kon maa ngi encourage Président Barrow na xoolaat saakulam bi, mu xoolaat liy dox ci réew mi, as he once claimed that he is, I believe, the most informed person in this country. But again, maa ngi ko wax ne we as opposition, we are also very informed. So sometimes déglu ñu dafa important. Bu ñu wax rek ngeen jël waa opposition la. Opposition bi tamit dafa bugg a jiite réew mi, te amul kenn si opposition or politician bi nga wax bi taxaw fii in a political rally naan jox leen ma Gambia, man su ma ko jotee dinaa ko lakka. Nobody will do that, or nobody will say that, because each and every one of us, ku nekk mu ngi gàddu party manifesto boo xam ne ni foog ne bosam is the best and best forward for the Gambia. Kon we are citizens equally like him. Suñ sago rek réew mi baax. But this is a challenge, and it's a challenge for every Gambian. And I'm calling on all Gambians, whatever we can do, whatever we can do as a people, nañ ko def ñu jàppalante. I believe there are thousands of people, Gambians, ñoo xam ne ni retire nañ, am nañ place ci aduna bi, façon institution boo xelaat ci aduna bi, Gambians yi ñu ngi fa woon. They are here in this country. Get some of them, let them advise you. Nañ la ubbil bunta bi, nañ la ubbil yoon bi. Waxuma li nga amee baaxut de, waaye feesagut suñ bot. Maa ngi jégalu nag, damay wax suma xelaat rek. I wish suñ OIC summit bi dinañ ko doon am this year. Unfortunately, I don't think it's gonna happen. It's gonna happen. I don't think so. Maybe another time. Ok, last kàddu bu may sànni ci vice président bi, suma brother la, suma xarit la. Waaye nag, he once said, you cannot make the omelette without breaking the eggs. I heard from him anyway, heard it from him. Waaye li ma ko bëgg a wax rek, suy dem ci yoon bi, na jële yoon saytam bi, not always the opposite. Vice président yu bari romba nañ fii. Su ñoo dem Banjul, dañoo follow leeni Banjul bi. Su ñoo dem Brikama, dañoo follow leeni Brikama bi.
Not when you are going to Brikama, nga dem téye yoon buy dem Banjul. That's not correct. As a brother, maa ngi ko wax ne nu traffic bi high, as long as du ambulance, it's not an emergency, am na his security ci kanam, mun nañ ko jàppale ñu clear ko yoon bi mu romba, than always taking the opposite lane. Su loolu weesoo, ladies and gentlemen, colleagues, I want to thank you all for coming. And as I said earlier on, whatever question that you have in any language, except the language that I don't understand, I will do my best to answer your questions. I thank you so much for coming. Assalamu alaikum.